وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال والي. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di rafetlu daje bi, di ci sant suñ boroom. Sëñ bi, ni nga tàmbalee, li ñu waxante woon mooy 17h15 ñu jéem a tàmbali. Yàlla def naa teew nañ ci waxtu woowu, waaye xëy na nii la ko suñ boroom bëggee. Li ci metti rek mooy li ma doon sànq, fii ak timis daanaka 20 minutes moo ci des. Kon lu ñuy wax lu ñuy tënk lool lay doon. Xëy na dootuñu ko mën a tudde sax conférence, waaye kon boog ñu am ay baat yoo xam ni dañ koy soññantee, te li ci ëpp solo doon maanaam li ñuy jëfandikoo wax ji. Baaxoo nañ lool di wax liñ war a def, waaye nee na ak taalibe dañoo gis ni mu ngi ràpp. Xëy na dafa am fu muy ràppe ak ñu muy ràppe ci ñoom. Kon ñooñu dañoo jëriñoowul wax ja, ndax taalibe ci yoon fa mu newoon la war a ne. Su fa nekkatul, kon ñii taalibe wala ñi tuddoo taalibe ñoo melatul na taalibe war a mel. Loolu am na lu ko waral. Bu ñu waxee yenn ci yi ko waral, kon lu koy saafara moo ci des. Waaye li la loolu lépp mooy kon lan mooy ak taalibe? Te lan mooy ak taalibe it du kenn ku ko war a tontul sa bopp. Sëñ bi nga xam ni moo tax ñu naan taalibe, moom lañ war a laaj tontu li. Ndax daa ngeen dégg sëñ Abdul Ahad naan radiyallahu taala anhu, murit ci boppam amul, sëñ bi moo fi ne. Koo xam ni boo ko jàppee nga tudd murit, boo ko jàppatul dootoo tudd murit, suñ la naan murit moo tax. Kon moom moomoot la ñuy laaj lan mooy ak taalibe. Suñu nee lii mooy taalibe, amatuñu droit di ci dugal suñu xel. Malheureusement ci lu bari loolu mooy suñu gàllankoor. Li ma ni sànq, lan moo waral lii mu tudde ak ràpp ci taalibe gi am ci, bokk na ci yi ko waral mooy dañoo defee tul ni ki diine l'islam ni ñu waxee ni da ngay jaamoo suñu boroom ni mu ko neexe, waaye doo ko jaamoo ni mu la neexe. Kon ak taalibe it dañ koo war a jéem a defee ni mu neexe sëñ bi, mais pas ni mu ñu neexe. Te léegi nag dafa mel ni ni mu ñu neexe gi bari na, moo waral coono yu bari, moo waral coow yu bari, moo waral yàq yu bari. Sëñ bi, bruit de fond bi du mën a deñ. Donc bu fekkee ni xam nan fan la sëñ bi rëdd, appliqué moo ci des. Ndax boo ci appliqué wul, yaa tudde sa bopp taalibe waaye doo taalibe. Ndax taalibe waxi wolof lay nduru waaye du wolof. Taalibe arab arab la. Ku jàng arab xam nga ni ci talaba la jóge. Talaba mooy sàkku. Lan ngay sàkku? War nga koo xam, xam noo koy sàkkoo. Mooy li ñuy wax ba tey murit. Murit mooy lan? Ku ne jàng na iraada, xam ni mooy nammeel, xam ni kon murit mooy ki am nammeel, mooy ki bëgg dara. Mais lan la bëgg? Ba ci biir alquran ji da nga ciy fekk suñ borom naan la yuriduuna wajhahu. Ñooñu di tudd seen borom suba geeg ngoon gi, te yoon sallallahu alayhi wasallam ne ko na nga ànd ak ñoom. Li ñu bëgg te foofu yaxu murit a nga fa, mooy wajhahu, jëmmi suñu borom. Bi sëñ Tuubaa di waxi muridullaahi la wax. Yàgg naa wax ni sëñ bi waxul muridul jannati, waxul muridu CFA, waxul muridu dollar, muridullaahi la wax. Kon leneen loo ci bëgg wala nga wut ko ci, yaa ko ci bëggal sa bopp, waaye sëñ bi waxu la lool. Ku jàng.
Minanul Baaxil Xadim bu sëñ Bachir wala ku ko jàng wax nga dégg sëñ Touba bi Cheikh Ibra Fall di jaayante ci moom. Lanu jaayante mooy àdduna gii moom bul fi yaakaar ab mbaar, waxantuma laa kër ki waa kër. Kon lépp lu ñëw daka cee fekk si, waaye taxu ko woon a jóg. Léegi nag daanaka da nga ciy ne ngir dara, doonte ngir àjjana la nag la sëñ ba bëgg dëgg nekk koo ca. Ndax sëñ Tuubaa waxul muridul jannati, kon mooy ki bëgg a dem àjjana, waaye ki bëgg a dem ci Yàlla la wax. Loolu moo waral yoonu tasawuf wi suñu sëñ bi jàngale ko bu baax, ndax li ñu xam moom ci luy yóbbu ci Yàlla kooku tasawuf la. Luy yóbbu àjjana nag yomb na, xëy na boo jullee woor xaw a jàpp sa bopp duggoo ci yu bari mën ngaa dem àjjana. Yenn saa yi sax nit tërërër yi suñ borom dimbalee ko rammu mu dem àjjana. Kon àjjana gi moom yomb na, waaye jëmmi suñ borom moom loolu moom lu ndaw du ko joxe. Te loolu mooy lan? Ngërëmal Yàlla. Ridwaanun minallahi akbaru moom ku jàng alxuraan jàng ko. Ngërëm bu tukkee ci suñu borom loo gën a gis moo ko gën a màgg. Sëñ Tuubaa gis ngeen ni bi muy wax dama xayaati li xayaatillaahi, lu mu ca teg allahu daaxilan jinaanallaahi, jinaanallaahi la wax. Nga xam ne day mel ni ku ne àjjana jëmmi sama borom ja. Kon jëmmi àjjana ji taxul ñuy wax. Mag ña ne ca gànnaar sëñ bi waxoon na leen ko, xamaloon na leen ni àjjana bu ko suñ borom soxla woon moo fay dëkk, waaye taxul mu dem dëkk ji àjjana. Xisa bu gudd la, waaye dama cee coppati lool rek ngir wane ni suñu boroom ñàkk a soxla àjjana ak ñàkk faa dëkk moo tax mu feeñu ko. Nga gis ni nitu Yàlla yi dëkk dañ la naan duma jaamu ngir àjjana, ndax àjjana sama moroomu jaam la, Yàlla da koo bind rek, kon damay jaamu ngir Yàlla ci boppam. Loolu nag xëy na dimension bu kawe la, ñii ñoo ca àgg, ñii àgguñu ca. Waaye buñ dellusee ci lii ñu doon wax muy ak taalibe, ñu wax ni am na ci ay jafe-jafe yuñ ci yëg, kon war nañ cee wut saafara. Ma wax ni pour ñu xam nu ñuy wute saafara soosu, dañuy xam ak taalibe mooy lan. Bu doon lu yaatu dañuy mën a def rappel historique fi mu jaar ak yooyu yëpp ba àgg foofu, waaye xaju fi. Waaye lu gàtt gàtt ñu wax ni lii ñu tudde yoonu murit, te waxin rek moo tax ñu naan yoonu murit, waaye ku ne xam ne du aw yoon. Li ni daan tudde yeneen yoon yi, li ci tijaaniya, qaadiriya, chazaliya, dabaaxiya ak yooyu, yàgg naa kaa wax ci bërëb bii. Loolu yépp dafa delluwaat ci ki ko sos. Ni nga xamee ni bu doon yëfi àdduna da ngay dem ci marxisme wala léninisme wala darwinisme wala keneen, da ngay jël turu nit ki yokk ca dara. Nga xam ni ba ci mouridisme sax boo seetloo tubaab dëgg du lu baax, ndax tubaab yi seen isme yi ay courant dong la, moo indi ay communisme ak ay socialisme, xalaatu nit la. Moo tax mouridisme bu duggee foofu day mel ni xalaatu nit, te demeewul noonu. Loolu xëy na beneen débat la. Sëñ Tuubaa li mu fi doon indi mooy tajdiid, yeesal diine l'islam. Li ngay yeesal nag kon bu dee aw yoon, loolooy saw yoon. Waaye ñii xëy na par loo tax ku ne am naw yoon nga wutu yoon, ni nga xamee ni ku ne am nga bis nga bi wutu bis. Sëriñ si da nga naan rek daanaka ku ne am na sëriñ ma am sëriñ, waaye la sëriñ doon jëriñ dëgg ak la ca sëñ Tuubaa wax dëgg bari na ñu ko defewul. Li ci des nag Yàllaa xam. Nga xam ni kon sëñ bi bi mu wootee ak njébbal ci la xamlee lan mooy taalibe. Njébbal googu tamit moo daan waral ñu naan sëñ bi daa bàyyi jàngaleeg nangam, loolu yàgg nañ cee waxtaan. Waaye boo xoolee ni rek njébbal dafay mel ni un plus ci li fi nekkoon, ndax naka jekk julli, woor, asaka, aj maaka soo ko mëneeg yooyu naka jekk moo fi ne, ndax juróom yooyu ci lañ fondement l'islam. Kon bu lu bees ñëwee wala luy nduru lu bees, loolu war nañoo xam lu mu doon. Loolu di nduru lu bees mooy muridullahi, te du lu bees, ndax sëñ Tuubaa moo waxal boppam wa sunnatahu inshaa rabbi ubayyinu. Kon ku ko tudde neneen moom yaa wax sa waxi bopp, waaye du li sëñ Tuubaa wax. Moo ni wooni diinan siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Kon tajdiid mooy yeesal l'islam, looloo ko taxoon a jóg. Te ku ne jàng nga ni njébbal gii xëy na forme yi ñooy wuute parce que période yi dañuy wuute, waaye Jaayante ba saxaaba yi defoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ koy def fekk nañu doon jullit ba pare. Muy tekki ni ko nit bala ngaa doon murit da ngay doon jullit. Nekk murit te doonoo jullit mënta ne. Jamono yee wax nañ ma benn débat bu fi xewoon, gabonais xaw ma congolais boo xam ni intellectuel la, su ma juumul administrateur civil sax lañ ma wax, du jullit waaye moom murit la jàppe boppam, day jàng xasida sëñ Tuubaa yi tamit, bëgg sëñ Tuubaa lool. Loolu lañ teg comme débat. Ñu ne léegi kooku nu ñuy àttee kaawam? Ñii wax ni tegewul ci dara, ndax yoonu murit da ngay doon jullit ba pare doo koo doon. Ñii ne aha kañ, ndax kii comme bëgg na sëñ bi, mu ngi jàng xasida, kon sëñ bi mën na koo dimbali. Kon liñ naan débat xëy na tranché wala contradictoire noo koy tudde, ku ne am ci sa gisinu bopp. Man sama gisinu bopp mooy tegewul ci dara, et je m'explique. Parce que sëñ bee waxal boppam ni, ak bu ko waxul sax ku ne xam nga ko, murit day tege ci islam ba pare. Bala ngaa doon murit doon jullit. Loolu mooy li officiel di charia. Waaye même buñ dellusee ci bëgg gim ne bëgg na sëñ bi, buñ fàttali ko fàtte ni dañoo ni intellectuel la. Intellectuel xelam fu ne lay dem, ràbbale gu ne mën na koo def, parce que xam na murit yi. Murit yi boo leen nee sëñ bi am léegi, loolu mën na cee dugg. Ñu ne déet waaye ñu ne administrateur civil la, ku xam luy loolu xam formatage bi ci ne. Waaye buñ dindee yooyu yëpp teg, ku dul jullit du sangu janaba, ku dul jullit du sangu janaba. Kon ci sobe gi mu nekk ci lay jànge xasida. Léegi noo leen koy àtte? Nga xam ni bëgg ga mu wax fu mu ne, parce que bëgg moom kenn mënu koo waat. Diw bëgg na sëñ bi, diw bëgg na Yàlla, kenn xamu ci dara. Da koy wax rek, yenn saa yi xëy na mu jëfe ko, te naa féq day julli di woor di def leneen. Waaye nan lay àndeek soxnaam amee janaba jóg jàng noonu xasida yi? Ndax bu sangoo 10,000 saabu 100 liitaru ndox taxul mu set, ndax jullit laab lay def. Ki dul jullit nag du laablu ba pare jël xasida sëñ Tuubaa yi di ko jàng. Xel nangu na lool. Mu ngi mel ni ku am soxna soo xam ni du jullit. Boo leen àndee yow di nga sangu ji janaba,